أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدبرا محينا. الحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحابته وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhanahu wa ta'ala mi ñu may ñu mën a teewaat ci bërëb bii, ci weer wu tedd wii, ci at mu bees mii nga xam ne atu jullit ñi, ñuy ndokkeelante, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yéen ñi nekk ci kër gi ak ñi fi nekk di yëngu ñëpp, jiital ci borom kër gi. Yal na Yàlla subhanahu wa taala beesal seen ngëm, yokk seen mën-mën, yokk kàttan gi, yokk wërsëg wi. Tey incha Allahu taala, comme ni ñu ko baaxee di defe ni suñu waxtaan Albayaan, ngeen di si ànd ak seen mbokk Mouhamed El Kabir Touré. Dellusiwaat nañu bi iznillahi taala. Wal aqibatu lil muttaqin, fala udwana illa ala zalimin. Ñu xam ne, mbokk jullit ñi, ñu koy mujjee ñooy ñi ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon usi nafsi wa iyaakum bi taqwallah subhanahu wa taala allati la yaqbalu illa gayraha. Maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk yéen ñu baax ñi, ragal Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne Borom bi du fay lu dul ñi ragal Yàlla, comme ni mu ko waxee ci Alquran Karim subhanahu wa taala, Suratul Maida, la table servie, aya 27. Borom baa ngi naan: innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Borom bi nee na moom du nangu lu dul, du fay lu dul, du accepter lu dul ñi ragal Yàlla seen jëf. Kon loolu lu jara xam la, waaye lu jara taxawee la. Ñaare mooy wala yarhamu illa ahlaha, du ñu yërëm lu dul ñi ragal Yàlla. Borom subhanahu wa taala daana wax naan: su ngeen ragaleel Yàlla, ma yërëm leen. Kon ragal Yàlla gu nga xam ne du ñu fay lu dul ñi nga xam ne ñoo am yërmande googee. Wala yusibu illa alayha, du ñu yool lu dul way ragal ñi Yàlla subhanahu wa taala. Fa inna alwaizina biha kathir, waaye wal aamilina biha qalil. Noonu la ko Omar Ibn Abdul Aziz waxe woon ci bindam ba ci Jaamil Ulum wal Xikam. Mu ne ragal Yàlla googu, nee na ñu bari moom la ñuy waaraatee, mu ne waaye ñi koy jëfe ñu tuuti lañu. Ñiy waaraate ci ragal Yàlla, mu ne ak ñoo bari, mu ne waaye wal aamilina biha qalil, mu ne ñu tuuti nag ñoo koy jëfe. Yal na Yàlla boole ñu suñu tuuti ñooñee. Allahumma inna nasaluka alhuda wa tuqaa wal afaafa wal ghina. Yow suñu Borom, ñu ngi lay ñaan ak njub, nga may ñu ko, nga may ñu it ak tuqaa, te mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ngi la ñaan afaaf, te mooy fegu, di la ñaan xinaa, te mooy omle. Lii mi ngi ci sa loxo yow rek, ku ko am yaa ko ko jox. Ñu ngi la koy ñaan ci weer bu tedd wi, ci at mu bees mi. Bokk jullit, Umar ibnu Xattaab radiyallahu anhu dafa dénkoon doomam ju ñuy wax Abdallah ñetti ndénkaane, ndax ñoom dañuy dénk seeni way ndono yi ay ndénkaane yoo xam ne suñ si jaaree ñuy defaruk àdduna ak alaaxira. Umar ibnu Xattaab ne woon na doom ji: ñett ngi, soo koy wut, wut ko ci Yàlla, soo koy dénkaane, dénkaane ko ci Yàlla, waaye booy làqu it na nga làqu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne képp ku defal Yàlla ñett yi, sama Borom subhaanahu wa taala defal la ñett yi. Omar ibnu Xataab bi muy dénk doomu Abdallah, mu ne ko: Abdallah, mu ne naam, mu ne ko: mani taqaahu wiqaahu, wa man aradahu jazaa'u, wa man shakarahu zaadahu. Muy ñetti mbir yu am solo.
Omar nee na Abdallah, képp kuy wut fu muy làqu, mu ne na làqu si Yàlla. Ku làqu si Yàlla mu làq la, te ku Yàlla xës làq, kenn mënut si yow dara. Ñaareel bi mu ne képp kuy wut koy lebal, mu ne lebalal Yàlla, même nga xam ne képp ku ko lebal mu fay la ba wis la. Waaye mu ne képp ku bëgg ak ndolleek ak ziyaada ci dund, ci alal, ci kàttan, ci xam-xam, mu ne dee sant Yàlla. Man shakarahu zaadahu. Borom subhaanahu wa taala loo ko sante mu dollee la ca loola. Bu dee da nga am kàttan nga sant Yàlla, Yàlla dolli la kàttan. Nga am xam-xam sant, mu dolli la xam-xam. Moo tax mu ne ko ñetti ñi ku ko defal suñu borom subhaanahu wa taala defal la ñett yooyee. Mbokku jullit, ginnaaw loolu, huduna fi hadha al makani sharif at tayyib bi iznillahi taala. Dellu siwaat nañu ci bërëb bu tedd bii, bërëb bu yiw bii, kër gi nga xam ne këru teraanga la, këru àdduna, waaye këru xam-xam la, muy Evenprod. Di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala ak yokkute kër gi ak musal ko ci cat ak làmmiñ ak ndog. Jëlatumaa nañu ci kàttanu borom bi ni mu ñu ko baaxee, ñu ñëwaat di bis laa fas yéene fasante ak yéen. Ndax Ali Abi Talib bin radiyallahu anhu dafa na fa innal umura tajri bil maqadir wal machia. Ali nee na àdduna lépp lu ci ne ci ñaar yii lay dawee, bil maqadir wal machia. Mu ne àdduna lépp loo gis ci àdduna rek ci dogalu Yàlla subhanahu wa taala lay amee, waaye ci coobareem lay amee. Kon dogalu Yàlla mooy tax mu am, ndax dogal na ko bu yàgg, waaye machi am te mooy coobareem ci lay amee. Kon suñu dellusiwaat fii, kàttanu borom subhanahu wa taala la. Tey mooy suñu juróomeelu bind ci bunt bu ñu ubbi woon, tudde ko baab fil iman bi anna al qur'ana kalaamullahi subhanahu wa taala. Bind bu ñu ubbi woon tey mooy suñu juróomeelu bind, te duñ ci doyal, muy alquranu karim, la parole divine. Bunt bi ñu ubbi woon mooy gëm ne alquran kàdduk Yàlla subhanahu wa taala la, laysa bi xaaliqin wala maxluuq. Alquran du bindeef, kenn bind ko, kàdduk borom bi subhanahu wa taala la. Kon buntu boobu ñu ubbi woon tey, dañuy indiwaat ci biir bunt bu ndaw, insha allahu taala, mooy al istiksaaru min tilawatul qur'anul karim wa amali bihi ak wa taamul ak taalim gi. Bi ñu waxtaanee tey mooy iktisaar, mooy bëril, al iktisaaru te mooy bëril min tilawatul qur'an, bëri jàng alquran ak wa amali bihi ak jëfe ko. Kon jàng alquran bëril ko lool yiw kese la, waaye jëfe ko it moo ci ëpp solo lool. Ak taallumi te mooy xamlu gi, ak taalim gi mooy jàngale. Kon lii mooy suñu waxtaan tey, insha allahu taala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Bokku jullit ñi, waxtaan wi mooy bëril alxuraan di ko jàng, ndax yiw kese la. Soo bërilee jàng alxuraan, ñu bëri laa bindal tuyaaba. Soo néewlee jàng alxuraan, nga néewle tuyaaba. Waaye jëfe gi, mbokk yi, mooy meññat mi, mooy fruit bi. Jëfe gi mooy meññatu njàng mi. Ñu laaj ab laaj: limaza anzalallahu subhanahu wa taala quran? Limaza, lu tax Yàlla wàcce alquran? Question bu ne, question boobu ku ne war nga poser sa bopp. Mu ne li tax Yàlla wàcce alquran? Mu ne anzalallahu subhanahu wa taala, wàcce na alquran Mu ne lil amali bihi, ngir jëfe ko. Kon Yàlla subhanahu wa taala, li tax mu wàcce Alquran, ndekete yoo mooy ngir jëfe Alquranu karim. Loolu moom Borom subhanahu wa taala moo ñu ko joxañ ci sooratu Araf. Boo demee Al Araf, boo demee ci verset 3, Borom subhanahu wa taala mi ngi wax naan: wattabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Borom nee na wattabi'u mooy topp leen. Topp leen lan? Mu ne ma unzila ilaykum, li ñu wàccee ci yéen, min rabbikum, tukkee seen Borom. Kon premier ndigal bu bàyyi ko ci ki moom Alquran, muy ay waxam, nee nañu jëfe leen. Ittabi'u, topp leen, yaani mooy jëfe leen Alquran ji nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala moo ko wàccee ci yéen, waaye mu jóge ci moom bi waasiti Jibril alayhi salaam. Aaya boobu Araf la ne, verset 3. Ñaareel bi ci ndigal gi ñu am ci jëfe ko ginnaaw njàng gi, ki ñu wàccee ci moom Alquran te mu firi Alquran, mu yonte al Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne iqrawul Quran, nee na wa'malu bihi, waaye wala takulu bihi. Xadis boo xam ne Imam Ahmad moo ko solo. Yonent bi nee ne iqra'u, jàngaleen Alquran, waaye wa'malu bihi, jëfe leen. Gis nga ndigal li ci jëme ci jaam yi, jàngaleen, waaye mu ne waaye jëfe leen. Mu tere nag, mu ne waaye wala takulu bihi, bu leen ko jël lekkukaay, bu leen si enrichiru, bu leen jàng Alquran ngir wut si ay koom. Ah ah, déedéet, bu leen profitoo si doon si riche, ay richard, non. Wala takulu bihi. Xadis boo xam ne Imam Ahmad sol na ko, xadis bu gudd la, Cheikh Nasir Albani wéral na xadis bi. Kon yonent bi bu ne nañ ko jàng, waaye mu ne jëfe leen ba noppi, mu ne waaye bu leen ko jël lekkukaay. Kon lii ñaareelu dalil la si wane na Alquranu karim jëfe ko moo tax mu wàcc. Ne bu doon loolu kon Iblis kenn mënu ko ci. Bu dee jàng Alxuraan, kenn mënu ko ci jàng Alxuraan. Waaye lan mooy muskilaam? Mooy jëfe. Kon jëfe gi mooy yuq bi. Jàng gi kese kese doyul, waaye pratique bi moo ci ëpp solo. Wal amalu bil Quran, mbokk jullit, fardun waajibun ala kulli muslimin. Mbokk yi, jëfe Alquran ci boppam obligation la, waajibun, waaye devoir absolu la ci mbooleem képp kuy jullit. Ci ngay xam lettre bi lan moo ci am. Sinon ñu bind la lettre, kas sa lettre bi nga def, waa ji indi lettre bi jox la, nga signé ne jël naa lettre bi, nangu naa ko, waaye ñu ne bul ko ubbi. Ah, ba njëriñ la am? Mooy Alxuraan suñ la ko jàngalul, xamaluñ la ko, amul sens. Mu ne huwa alxaayatu, mooy objectif bi. Lan? Mu ne al asasiyatu min inzalihi, al xaayatul asasiya min inzalihi. Lan mooy loolu? Mooy objectifu fondamental, objectifu fondamental Alxuraan ginnaaw wàcc gi mooy pratique. Mbokk jullit, loolu moo tax loolu danañ am xadd warat adillatun kasiratun min alqurani alkarim wa sunnat nabi sallallahu alayhi wa sallam. Danañu indi ay adilla, mooy ay preuve, ay texte yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku pour xam ne ndeke yoo Alquranu karim jàng gi rek kese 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 doyul, waaye pratique bi moo ëpp solo. Ba boobaa danañu indi ay ayatul qur'aniya ak ay kaddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo firi Alquranu karim. Mbokk yi, adillatun min alquranul karim Addila bi ñu indi te jële ko ci Alquranu Karim, sootu Ahraaf la, wax naa leen ko sànq, te Borom bi subhanahu wa taala di wax naan: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkaruun. Ah, mbokk yi, laay jooju Yàlla da cee digal, mu tere ci. Ittabi'u wala tattabi'u. Boo xerloo rek, nga settantal rek maanaam bi, di nga xam ne Borom subhanahu wa taala lan la la bëgg a junj. Mu ne pratiquer leen Alquran ji ma wàccee si yéen, waaye wala tattabi'u min dunihi awliya. Kon bu leen jël leneen jiital ko ci kaw Alquran, teg ko ni tegandaay, di pratiquer leneen lu dul Alquran. Mu ne waaye c'est dommage, xalilan ma tazakkarun. Borom mi ne oh, ñu tuuti ñooy def tafakkur, ñooy méditer, ñooy xalaat. Ndekk yoo li ma wax nii, njàngan mi nee na ñu bëri, ñu bëri ci nit ñi ñooy xalaat, waaye ñu bëri duñu xalaat. Kon loolu day woon ne Alquran jëfe ko moo tax mu wàcc, waaye njàng mi kese kese kese, mbokku jullit, taxul. Ñaari bi si al istiksaaru min tilawatul Quran wal amali bihi. Ñaareelu texte bi ci Alquran mi nga xam ne, mbokku jullit, mooy bëril ko ak jëfe ko. Ñaareelu aaya bi mooy sootu An'aami, sourate les bestiaux, verset 155. Suñ fa demee, danañ fekk Borom subhanahu wa taala di wax naan: haza kitabun anzalnahu ilayk. Haza, lii, kitaabun, ab téere la, anzalnaahu, ñoo ko wàccee. Borom ne lii de, haza, mbokk yi, ismu ishaara la. Lii kitaabun, ab téere la, anzalnaahu, ñoo ko wàccee ñun Yàlla, mubaarakun, muy aji barkeel, fattabi'uhu, suivez-le. Ah, ndigal am na foofu. Yàlla mu ne Alxuraan, ñu naa mu ne ñoo ko wàccee, te ñun lépp lu jóge si ñun day am barke. Mu ne mubaarakun. Kon yow booy wut barke, Qur'aan a ngoog. Sooy wut teraanga àdduna ak alaxira, Alxuraan a ngoog. Soo bëggee jubóog sa borom, Alxuraan a ngoog. Mu ne mubaarakun, ba noppi mu ne fattabi'uhu, suivez-le. Kon ndekete gis nga Yàlla ginnaaw gi mun a jàng gaa ngi nii, lu mu ci teg, toppaleen ay santaaneem, moytu nduk ay tereem. Mu ne wattaqu, wattaqu, nga al ittiqa, wattaqu yaani imtisaal awamir, ngeen góorgóorlu si santaaneem, waaye moytu nduk ay tereem. Laallakum turhamuun. Mu ne laallakum turhamuun, su amee rek seen Borom subhanahu wa taala dina la yërëm. Mbokku jullit, Yàlla da wax nu wax bu am solo, sootu An'am, verset 155, dama vérifier ko. Nee na Alxuraan a ngi nii, wàccee naa ko ba noppi barkeel ko. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala moom si boppam mooy barke. Kon lépp lu mu barkeel, loolu dara mënu koo téye. Xool ko mbokk yi, bi mu fi nekk ak léegi 1448 ren, 1448 ren, Alxuraan nekk fi. Saa yoo ko jàngee mu mel ni tey la wàcc, du sàppi mukk. Allahu akbar. Day gën a neex, gën a saf, gën a neex a dégg, waaye di dundal, waaye di yee mboolem way nelaw yi. Waaye mbokku jullit, Yàlla mu ne topp leen ko nag. Kon ndeke jàng kese doyul. Borom xam-xam yàlla yàlla feeñ, mu ne fiihi daawatu ila ittibaa'il Qur'an. Mu ne aaya boobu soo ko settantalee, li nga si njëkk a jàng mooy woote gi, daawa gi, daawa woote si ittibaa yi. Gis nga, woote jëme si ila ittibaa'il Qur'an. Yàlla mu ne fattabi'u. Kon benn ñaareel bi mu ne wa wasafa bihi bil baraka, ñu melal ko bil baraka, si barke. Li man kan ñeel ki nga xam ne waa ji nga xam ne tabauhu. Kon Yàlla melal na, indi na melokaanu barke si ñeel li man Ka nga xam ne tabauhu, ma nga topp Alquran. Ñetteel bi mooy wa amila bihi fi dunya wal axira. Wa amila bihi, mu jëfe Alquran jooju fii si àdduna ak fële si àlaxira, mu am fa yiw. Kon aaya bi indi nañu ñetti mbir. Bi ci mooy ittibaahu haazal kitaab, mooy topp gi ñuy topp téere bi. Ñaareel mbokki mooy ilman wa amalan. Kon ndeke topp gi day sukkandiku si ñaar, ilman wa amalan, mooy science. Ñaareel bi, mbokk jullit, ak pratique. Kon nga Yàlla gis nga leer la wax: toppe leen ko, jàngaleen ko ilman, ngeen sàkku ci xam-xam, te mooy ñu tojal la yax yi, ñu leeral la aaye yi. Kon mbokk yi, ku la jox Alxuraan ne la bul ko firi, buñ la ko firir, kooku lan la la jox? Mooy lettre boo xam ne bu ko kenn ubbi. Kon digle gi mooy ittibaahul haazal kitaab, benn, ilman ci xam-xam, wa amalan ak jëfe. Mu ne min axzami asbaabi nayli rahmatullahi alayhi. Nee na loolu min axzami asbaab, nee na moo gën a rëy ci li gën a ngat ci sababus. Mu ne nayli mooy ngeen am ci yërmande Yàlla. Kon ndekete li gën a mag, sabab bi gën a mag suñu am yërmande Yàlla mooy ñu jàng Alquran ba noppi jëfe ko. Yàlla subhanahu wa taala soog ñoo accordeel yërmandeem googu. Yal na Yàlla dolli ñu yërmandeem gi, yal na Borom subhanahu wa taala nangu ñu, nangu leen. Kooku loolu, insha Allahu taala, qalilun min kasir la ci li ñu waxoon ne dañ koy ubbee tey, insha Allahu taala, at mu bees bi, te mooy bëril jàng Alquran waaye jëfe ko. Waaye ñetteel bi mooy xamlu gi ak enseigner gi, xamlu ak xamle. Loolu mooy suñu tomb tey. Kon incha Allah, barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran wa ahsana ilaykum. Antal mustaanun wa alayka al balaagu, wala qawla wala quwwata illa billah. Allahumma kun lana wala takun alayna. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.